Gis nga ko, mu ngi jeexe ci këru lawxu gi comme niñ ko waxee. Fii la jeexe, moo nekk juróom-ñeenteelu kër gi. Maanaam day tàmbali fii, moo nekk 1 bi xutbu, nga ñëw hawaa yu moo nekk 2 bi, boo ñëwee 3 bi moo nekk 3 bi, naar yi moo nekk 4 bi, 5 bi nekk xalam, 6 bi nekk kursi yu, 7 nekk ma yu, 8 bi nekk aras, 9 bi nekk law. Lii mooy xaatim bi nga xam ne mooy ànd ak moom. Léegi nag bu Yàlla dogalee mu nekkoo ku mën xaatim bi, mën nga jëfandikoo Allahu jaamiu razaq, nga di ko wird. Boo wirdee Allahu jaamiu razaq 488, teg ci wa ja'altu lahu maalan mamduda 711. Bu fekkee mën nga xaatim bi nag, mën nga jël lii 484 yi ak 700, astafurlah, 488 ak 711 yi, nga daal di koy dugal ci biir xaatim bi di ko jëfandikoo, incha Allah. Bu soobee Yàlla, Yàlla mën na def sutura, jàmm, teraanga ba mbir mi yomb lool. Moo ngi noonu. Kon yal na Yàlla def jàmm. Xam naa dinañu dellusiwaat ci yeneeni xaatim yu wuute ak yi, comme léeg-léeg mel na ne am nañu koy laaj. Yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke Alxuraanu Karim. Boo mënul xaatim bi rek, da ngay wird Allahu jaamiu razaq, soo noppee nga teg ci wa ja'altu lahu maalan mamduda 711, bi nekk 488, incha Allah. Noonu nga koy defee. Salaamullahi aleykum.